Yàlla mooy joxe. Moo ñu joxoon Thione. Yàlla moo ko jëlaat. Moom miy bind. Moom miy dogal. Te kenn mënu xëccoog moom.
Dëgg la.
Thione yegg na foo xam ni ci Sénégalais yi, bu doon lenn la lu ko mën a téye ci àdduna, kon gëm naa ni dina toog. Nit ku liggéeyal réew mi, bu accompagner réew mi, bu bind ngir réew mi, moo dem. Sunu mag, sunu kilifa, comme ni mu ko waxee woon, àdduna du dara. Comme ni mu ko waxee woon, àdduna du dara. Bu mu duggee léegi, fekk naa Waly ak xale yi ak ñoom Bougane ñëpp, ma ne leen du courage, ndax kilifa gu toll nii bàyyi su wàccee ay xale, da ngay mel ni dañ la yóbbu ba ci benn àll ñu bala fa, nga war a débrouiller génn ci. Yal na leen Yàlla jàppale. Vraiment am nañu tey yeewu bu metti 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 metti. Yal na ko Yàlla xaree àjjana. Vraiment am nañu tey lu metti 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 metti.
Ah Youssou, banaaw ba nga déggee information bi, te information bi nan la la def ba nga xëyee yow dégg ko?
Information bi moo yee ñëpp, moo yëkkati ñëpp ci lal, wàcce leen. Dafa naan loo xamee ni bu xewee